Voilà, macha Allah, maa ngi ñëwaat, maa ngi jégalu, vidéo bi dafa xaw a lëndëm ci man, mais le temps presse vraiment, awma temps pour def ay yenn edit yeeg yooyu, dafay gaaw rek te ma seet filtre bu ma gën a jegeñ rek ma jël ko. Donc mu ngi noonu, comme lu ma leen doon wax rek sànq ci vidéo bu jiitu bi, mooy que ne ci semaine bi am na ay points yoo xamante ni jot naa génn ci seen suñu benn groupe WhatsApp boo xamante ni ñu nga fa di fa waxtaan, mais points yi ci gën a am solo rek moom laa bëggoon a indi vraiment pour gën cee yaatal fii nii ci TikTok bi. Benn bi moom mooy li jëm ci wàllu work permit yi. Work permit yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy doxantoo, recommandé wu ma loolu, donte nag dañu ne baax na nga am sa work permit wala dara loo xam daf lay identifier pour boo xamante ne que nii appréhendé lañ nga mën a wane lu lay identifier. Mais man ci li ma xam te loo xamante ni mënuma koo wax mooy que ne bu ma sañoon du kenn koo xamante ni ki da ngay doxee ay këyit, parce que américain bi ci boppam gisoo ko mu jël passeport am di ko doxantoo wala këyitu juddam di ko def ci ay pochette am. Ki fi nekk résident gisoo ko mu jël green card am di ko jël di ko def ci ay pochette am, fu mu toll di ko wër di ko def. Yow mi nga xamante ni yaa fi am permis de travail, waruñ waxuñu la pour nga jël sa permis de travail di ko yóbbu di ko doxantoo. ICE xam nañ nan la ñuy def ba xam yow sa statut bi nga am fii ci dëkk bi, xam nañ ko. ICE bu génnee di seet, xam nañu muy seet. Lenn nag dinaa ko recommander, mooy benn jour boo leen seetloo doon naa leen wax naan leen seen kayit yu vert yi dee leen ko téye. Am na lu taxoon ma di ko wax, mooy forme bi ñuy wax 797 te ñu bind ci approval notice. Defoon naa vidéo bu yàgg yàgg yàgg, waxoon naa leen ne ci samay vidéo TikTok dina am lu ma wax rek, mais am heure bu ma taalee sama caméra wax, c'est parce que dafa jara wax moo tax ma wax ko, te duma leen wax lépp parce que li may def duma ko weer ci TikTok bi. Fi may li may liggéey duma ko liggéeyee TikTok. Samay client dama leen di wax toujours bàyyi leen TikTok bi ngeen di taxaw seen problème, bu leen ko waxtaanee TikTok parce que mënoo leen ko résoudre TikTok. C'est un travail très sérieux, travail de longue haleine, du loo de longue haleine, du loo xamante ni da ngay ñëw toog ci TikTok bi. Par contre dinañ leen junj, dinañ leen informer, dinañ laal benn bunt boo xamante ni ki ni ku ko topp bu yàggee, bu dee xam nga dara wala am nga ku la encadré wala koo xamante ni xam na, ba ci ñoo xamante ay professionnel lañ, dañuy topp sama page TikTok pour mën a xam ban fan la ñuy teg seen tànk. Te loolu lépp nag sante ko suñu boroom la, parce que ultimately li ñu bëgg muy communauté bu ñoŋ te benn nit mënu ko. Donc yeete yi ak vidéo yi may def nii, ñëpp laa koy defal, ba ci comme gouvernement Sénégal da ciy jariñu. Parce que pourquoi? Parce que bu ñu amee communauté bu ñoŋ boo xamante ni ñun suñu rapport immigration dafa set, dafa rafet, wax dëgg Yàlla, tey jii suñu président bu wàccee Amérique du fi sëgg, parce que dañ naan ko yow kat say citoyen gis nañ ni ñu productif lañ, gis nañ ni sonnaluñ ñu, gis nañ ni lu baree baree bari ñoom amuñu ci problème yooyu noonu. Te loolu liggéey la boo xam ne dañ ko war a def. Moo tax yii nii émission kii vidéo yi ñuy def nii ñu di ko gën a yaatal pour ku ci mënti jot rek nga jël ko def ko sa outil de travail, def ko sa boussole, di ko doxee pour mën a am mbég, maanaam ñu ngi koy wax sax ndam ci sa dossier, mais aussi nga mën a am mbégte ci procédure bi ngay jaar. Warta metti, waroo leen ragal, parce que ragal dafa am lu bari lu muy def ci doomu aadama bi. Mais nag par nga mën a bañ a ragal, xam-xam moo lay may loolu, mooy tax doo ragal. Xam-xam boo ko amee dalay may fit, parce que da ngay xam loo xamul woon, right? Donc il va falloir que ñu gën a sàkkuwaat xam-xam gën ba ci yow mi nga xam ne yow yaa yor sa dossier, nga gën ko maîtriser. Am na ci solo. Pour work permit yi, waxoon naa leen ne leen lettre bu verte boobu ak sa copie work permit, bis boo ko jëlee nga def ko ci sa pochette, nga lem ko ba mu baax, nga def ko ci sa pochette. Am na ñoo xam ne sax lettre bi da ngay gis dañ koy jël noonu, minimiser ko ba mu xaw a mel ni carte, ñu dagg ko tuuti, plastifier ko, def ko ci seeni wallet. Wala nga gis ñoo xam ne dañuy jël carte, seen carte, comment dirais-je, work permit, ñu copier ko photo couleur. Am na kenn ko sama benn client boo xam bi ba ko gisee dama kontaan, ma ne ko this is very good idea. Mu jël ko, photocopier ko photo couleur, dem ñu plastifier ko, mu dagg ko dagg bu rafet, dugal ko ci biir wallet tam. Mais carte am moom nëbb na ko, denc na ko. Carte am denc na ko, parce que carte bi boo ko yoree, li la mayoon carte bi tey jii, boo demee ba war ko renouveler, loolu bu la ko mayul, carte bi dootoo ko renouveler, kenn du la ko joxaat, da ngay perte sa xaalis. Am nañu bërki démb rek am na client boo xam ne ñëw na fi, fay na 520 dollars, ñu renouveler ko ko. Ki ko renouveler toogul jël temps am, mu perte 520 dollars, ñu dinaayal ko ko noonu. Te pourtant benn affaire bu ndaw moo ko manqué woon, mais ki ko doon renouveler xamu ko woon. Donc xaalis la. Leneen li si topp mooy boo koy renouveler waat, temps bi dafa nar a jël temps. Donc denc leen ko, parce que bëggoo leen ko perte. Teg ngeen ko ci seen loxo ba pare, bëggoo leen ko perte, n'est-ce pas? ICE tey jii nii bu la doon appréhender wala mu doon appréhender kenn ku fa nekk, bu la laajee sa carte d'identité nga jox ko ko, identifier sa bopp, lu ci bari dalay bàyyi nga dem.
Moo tax ma bëgg ngeen wut ay carte d'identité ci seen BMV. Te loolu bu ci fay kenn. Xaw ma, dégg naa ñu naan ma am na ku ma mës a wax ne ma dafa fay 400 $ parce que dañ ko fay ko pour lijjantil ko carte d'identité. Pourquoi? Am na organisation américain yoo xam ne boo demee ne leen dégguma, jàppale ma, ñoom ñoo lay jàppale nga am sa carte d'identité. Man sama BMV bii fi ma nekk, sama bureau, boo jéggee rek fi ñuy defaree carte d'identité la. Da ngay gis ay Américains yoo xam ne foofu ci bunt bi, boo góorgóorloo tuuti, ñoom ñooy dugg jàppale la, laajal la les questions qu'il faut, jàppale la ba nga am sa carte d'identité. Bu fekkee ne Cincinnati nga nekk, nga ñëw ci downtown BMV bi. Bu fekkee ne dañ la def benn issues, même boo nekkul sama client, boo ñëwee ne ma dama doon wut carte d'identité, mais lii moom mooy samay challenge, damay bàyyi li may def, ma jàppale la nga am sa carte d'identité demaat. Pourquoi? Parce que nee naa leen carte d'identité américain bi nga xamante ni moo fi juddoo, carte d'identité ki fi am résidence, carte d'identité ki joxe work permit, am gisaguma ko bokk xanaa yeneen état, mais ñun suñu état bi gisuma fenn foo xamante ni dañu naan la ci sa carte d'identité kii nii waroo koo jox carte d'identité bi parce que lii ak lii ak lii. Donc carte d'identité bi benn la, changé wul, nuroowul, nuroowul, maanaam wuutewul bokk, wuutewul, même carte d'identité bi la, même couleur la, même identifiant la. Donc loolu lu baax a baax la, nga jël ko, nga wane ko, ñu identifier la, nga dem. Nee naa leen ICE bu leen arrêté, ginnaaw bu leen laajee seen tur, seen sant ak seen adresse ba mën leen identifier, parce que loolu état fédéral moom moo ne képp ku ñu appréhender, appréhension, détention ak arrêt du benn. Ñu appréhender la mooy par dañ la taxawloo rek pour bëgg la identifier, laaj la sa tur, sa adresse, sa date de naissance. Boo ko waxee mun la ok, demal. Détention mooy parce que bëgg na lu lux ba tuuti gën a xool. Joxoon naa leen exemple détention boo xamante ni par exemple ñuy wër benn Sëriñ Jóob wala Ndey Jóob wala Pape Jóob. Boo leen seetloo, yooyu ay suffixe la ñun Sénégal, maanaam tur yooyu dañ koy yokk rek, mais dëgg-dëgg du doon sa tur. Boo seetloo, Ndey Faatu lay doon wala Ndey Mama wala Ndey Aram wala Ndey Binta, right? Bu dee sëriñ, mën na nekk Sëriñ Abdou, mën na nekk Sëriñ Ousmane, mën na nekk sëriñ leneen. Bu dee Pape, mën na nekk Pape Abdoulaye, mën na nekk Pape Modou, mën na nekk Pape Bamba wala lu mu mënti doon, mais Pape bi suffixe lay doon. Donc genre yu mel noonu, bu ñu lay wër di la seet, bu ñu la seetee, il faut que ñu toog tuuti xool ba xam ndax Pape Diop bi bokk ak kii même date de naissance, waaye bokkuñu adresse, kon du kii, bàyyil mu dem. Kon dañ lay détenir tuuti parce que luxbët bi foog mu gën a jël temps. Boo fa paniqué nag, wax fa loo fa warta wax, yaa feeñal sa bopp, yaa jàppalu sa bopp. Dinañ la détenir, laaj la tuuti, mais man xam naa li ma leen di wax. Dama dund arrêt ba tàyyi ci Sénégalais. Sénégalais lu mu dal dal dal, lu mu set set set, lu mu ñumu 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 ñumu, bis boo ko tegee ci benn benn axe bi, dafay doyadi ba yow da ngay tiit, da nga naan kii du nit ki ma gisoon démb. Ñoom après dañ naan la: mais yow soxna si, yow nekk di jàmbar nga, yow da nga dëgër ne kii. Non, parce que dama ko miin, xam ko. Mais yéen ñi ko xamul, lan moo leen di dal? Tiit, jaaxle, jaxasoo, commencé wax wax ju bari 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 ratatatat. Yow yaay mujj ne ko calm down, teeyal, dalal, parce que du question ne nit kee mel noonu, mais yaramam bareem moom mooy overreact. Yaramam mooy react noonu parce que yaramam dafa nekk ci, dafa sentir que dafa nekk en danger. Moo tax loolu da nga, il faut nga xam noo koy dundee, n'est-ce pas? Donc il faut nga may leen temps ñu xool, xoolaat. Bu dee arrest la nag, dinañ la wax lan nga def. Mais ci jamono jii, sa tur, sa sant, sa date de naissance, ginnaaw loolu foo dëkk, Sénégalais nga, wool sama avocat. Da nga dugal cas, wool sama avocat. Lan nga nekk yow, ci asile nga nekk wala ci green card période, wool sama avocat. Lu mu mënti doon, wool sama avocat. Waaye man duma wax. Lu ñu ñàkk gën a mën a xam ci yow rek, say chance nga toog ci dëkk bi gën a bari. Donc il va falloir que ginnaaw boo joxee sa tur, sa date de naissance, sa adresse, loolu nga xam ne boo ko deful mën nañ la jàpp, parce que dañu naan léegi yow nangu woo coopérer ak ñoom, wala ñu ni la, wala sax nga gis ko xam day tiit, joxe beneen tur, gën a indil boppam problème. Léegi faux et usage de faux lañ lay jàppe parce que da nga joxe faux nom. Donc sa tur, sa date de naissance ak sa adresse moom ngay joxe. Après nga ni leen ndax mën naa dem, pare naa, pare ngeen ci man, ndax mën naa dem, n'est-ce pas? Donc loolu bokkoon na ci, te wax nañ ko en détail, mais du fi xaj. Loolu bokkoon na ci point yi nga xamante ni point yu am solo la. Leneen li mooy xàmmee avocat yi, xam avocat bi ban. Ñu ci bari xamuñu procédure bi ñu dugal. Da ngeen dégg asile rek, ñi naan leen file application, ñi leen di toppatool. Am na ñoo xamante ne ñu ngi dooree laal asile ci seeni cas. Yéen xamul lii ñëw suba, xamul, musul dund asile commencement ba fin, ba mu mës a jeex, ba mu xam li ci war yépp, musul dugg dund procès asile, waaye xamul moom. Dégg léegi yéen problème.
Yi ngeen di am mooy lan lañ koy lan mooy nekk. Jéem leen waxtaan ak seen avocat mu tegalal leen seen plan convenablement. Ba beneen yoon ci yeneen vidéo.